Ruknul xikam: irdaau nnaasi gaayatun laa tudraku. Irdaau nnaasi gaayatun laa tudraku. Mbokki jullit yi, soppe yi, xarit yi, ñu ngi dellusi ci suñu waxtaan wu ñuy tuddee Ruknul Xikam. Di jéggulu ci gëj a am gi, ndax du woon suñu coobare, du woon suñu coobare. Ñu ngi jéggulu bu baax. Dafa wax ne fexe ba nit ñépp kontaan, gërëm la, ku ko bëgg doo ko am. Fexe ba ñépp bég ci yow, kontaan ci yow, ku ko bëggit doo ko am, mënoo ko am. Waaw. Ndax nit ñi duñu benn. Lay béggal ñi bokkut ak lay béggal ñële. Soo fexee ba bégal pàcc bi, ba ca des mere la, nga bégal pàcc bi, ba ca des mere la. Te doomu aadama moo mel noonu. Boo fexewoon ba defal leen ba ñu kontaan itam, ña ngay wut leneen, dañ lay laaj leneen. Waaw, dañ lay laaj leneen. Nga def loola, ñu laajaat la leneen. Boo taxawee ñu mer. Kon nag ku ko bëgg bégal ñépp, ku ko bëgg doo ko mën a am. Waaye nag, wa in ardayta Allaha bi tawfiqin minhu radiya anka. Waaye boo fexee ba kontaan loo sa boroom, ndax nag wallahu wa rasuluhu axaqu an yurduuhu in kaanu muminin. Waaw, wallahu wa rasuluhu axaqu an yurduuhu in kaanu muminin. Bu fekkee da nga ne gëm nga Yàlla, dabu ngërëmal Yàlla moo gën ngay dabu ngërëmal mbindeef yi, te ndax mënoo koo am. Waaw, looy dàq te doo ko dab nag, teel caa daytalu dafay jaadu. Waaye mën ngaa fexe ba kontaan loo sa borom. Soo kontaan loo Yàlla nag, Yàlla kontaan ci yow. Bu kontaanee ci yow, dolli say may, dolli say xéewal yu nëbbu ak ki lu nëbbu ak ki lu feeñ, waaye defal la xéewali tey ak yu ëllëg. Kon kooku moo jara dabu ngërëmam, ndax ngërëmam moo am njariñ, ngërëmam moo am njariñ. Kon nag mbokk mi, maa ngi lay ñaan nga góorgóorlu jéem a dabu sa ngërëmal boroom, te bañ di jéem a dabu ngërëmal nit ñi bay merloo sa boroom. Ndax damay wax toujours ne lu neexut Yàlla, lu Yàlla araamal, bu ko neexale sab xarit. Kon bëgg lu neex nit ba bay merloo sa borom, loolu maa ngi lay ñaan ba bu mu la dal, ndax soo ko defee da nga perte sa àddina, perte sa àllaxira. Waaw, xadis bi dafa wax ne man iltamasa ridallahi bi suxti nnaas radiallahu anhu wa arda nnaasa anhu, wa man iltamasa rida nnaasi bi suxti llah saxita allahu alayhi wa asxata alayhi nnaas. Yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na Képp koo xam ne dangay jéem a wut ngërëmal Yàlla donte sax nit ñi dañu lay mere, kiy dabu ngërëmal Yàlla donte nit ñi dañ koy mere, nee na Yàlla dana ko gërëm ba noppi, waaye day walbati nit ñi ñu gërëm la par force. Waaw, ma ne kuy wut ngërëmal Yàlla donte nit ñi dañ lay mere, Yàlla dana kontaan ci yow, gërëm la ba noppi wëlbati ña la mere woon ñu sopp la, gërëm la, te duñ ko sañ a bañ. Noonu lay mbir yi demee. Waaye nag bu fekkee da ngay wut ngërëmal nit ñi ba tax nga def lu naqari Yàlla, lu merloo Yàlla, de da ngay wut lu neex nit ñi ba tax nga merloo Yàlla, Yàlla dana la jéppi ba noppi def ci xoli nit ñi ñu jéppi la. Loolu moom musiba la. Kuy dabu ngërëmal nit ñi ba tax nga def lu naqari Yàlla, Yàlla dana la jéppi ba pare def ci xolu nit ñépp ñu jéppi la. Kon loola defe naa njariñ nekku ci. Waaw, kon nag nañu góorgóorlu ci lépp loo xam ne dana tax nu juboo ak sunu borom, lu nuy may ngërëmal Yàlla, doonte sax nit ñépp dañ lay jéppi, dañ lay mere ci moment boobu, waaye bu Yàlla kontaanee ci yow day wëlbati xolu nit ñi ba ñu gërëm la. Loolu mooy njariñ, am njariñ tey moo am njariñ ëllëg. Waaye ñu ngi dellu di yeesalaat lañu waxoon, irdaau nnaasi gaayatun la tudraku. Fexe ba nit ñépp kontaan ci yow, ku ko bëgg mënoo ko am. Waaw, ku ko bëgg mënuloo ko am. Kon nag defal li nga war a def rek, ku kontaan baax na, ku kontaan baax na. Yow nekkal ci li nga xam ne ca nga war a ne, te mooy li lay may ngërëmal sa borom subhanahu wa taala. Mbokk yi, loolu moom lañ indi woon tey ci Ruknul Xikam, di ñaan Yàlla tabaraka wa taala may nu lépp lu ñu fi dégg muy njariñ, mu kàttanal nu ba ñu mën koo jëfe, te luñ fi dégg ci safaan Yàlla kàttanal nu ba ñu mën ko wattandiku. Di ñaan Yàlla mu may ñu kendalul jàmm. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
سنتي في يقين، فإما إلى النصر فوق الأنام، وإما إلى الله في الخالدين، وإما.